Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ngilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ngilondoloze zuhambe nami, ngilondoloze, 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 zungangishilana, ngilondoloze.
Salaamaaleykum mbokku internet Élevage TV, ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro. Tey ñu seet si benn champion bu mag di Matar Fall, yor ay sujets yu rafet yu extraordinaire, fas yéene def ak moom émission incha allah. Gars yi bisimilah, ñu dem xooli Matar Fall.
Jàppuloo te bàyyi.
Salaam.
Le grand champion, Naka leer?
Le grand champion des champions. Siyaar nañ la.
Lépp jàmm.
Naka waa?
Sant wér.
Lépp jàmm.
Borom xar yu rafet yi.
Non, déggal déggal, bàyyi tooñ gars yi.
Ana xar yu rafet yi?
Xar yaa ngi ci kaw.
Bisimilah, ñu dem.
Tegal sa baaraam foofu. Après bu ñu kiiwee, bu ñu yeggee comme corde ñu wax ci loolu.
Salaamaaleykum sama gars yi. Ñu siyaar.
Siyaare.
Lommet.
Naka waa?
Waaye nice gars yi. Sant Yàlla. Waaw, yaa ngi nii gars yi. Waaw, ay
Ey yow, bu ko bàyyee tigit na la. Ey yow, di nga jàppoon ba mel nii. Ey yow, bu ko bàyyee tigit na la. Te nobuloo yow bàyyi woo, te deng deng jàppuloo bàyyi woo.
Moo ma ko jaayoon, mu ñëw fii, dafay ñëw rek tëbu ak maal bi, Yàlla def mu wàcc. Kële moom maa juddulu sax yaayam. Bon, yaayam doomu maxtum la. Waaw, yaayam doomu maxtum la. Bon, ñoom daal la fi maal bi taawloo quoi.
Macha allah, ñu toll si ñaata mois ñoom ñaar?
Ñu ngi ci 5 mois. Ñu ngi ci 5 mois.
Macha allah, rafet na trop.
Ok.
Ñu génne.
Ñu génne yenn boy dugalal yooyu.
Ñu génnewaat ñaari femelle yu rafet a rafet. Boo ñu mënee présenté ñaari rek.
Waaw, kii mooy Aïcha. Aïcha moom it doomu Sangone la. Sangone maal bu ma fi yoroon la. Vraiment mu doonoon maal boo xamante ni macha allah defal na ma fi benn base de femelle bu doy war. Bon, ma génne woon ko fan yii nag quoi. Kële moom Papi Dieye moo ma ko jox, doomu Paris la, yaayam doomu Waalo Mbodj la. Ma ko ci félicité bu baax a baax waa bergerie du Kayor, di leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax a baax, ndax dañoo nekk gars yoo xamante ni macha allah yor nañu élevage Thiès, vraiment teg ko ci yoon di jàppale gars yi. Vraiment maa ngi leen ci remercier bu baax a baax ci xar bi ñu ma jox quoi.
Macha allah, ñu toll si ñaata mois ñoom ñaar? Ak ku ci nekk mos nga am porté wala amaguñ porté?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp benn porté la ñu am. Ñoom ñaar ñëpp benn porté la ñu am quoi. Mais ay xale yu ndaw lañu, naan dañoo teel a tëbu rek. Mais boo xoolee bii Papi Dieye jox ma, moo jur taawu jackpot bu jigéen. Aha, moo jur taawu ba jackpot bu jigéen. Kee moom maa ko juddulu, kee yaayam mi ngi ci biir.
Ok, jaajëf champion. Rafet macha allah.
Waaw, métro kii moom maa ko juddulu aussi tamit. Kii maa ko juddulu mooy bii moo jur añal bi nekk ci biir noir blanc bi, maa ko juddulu moom.
Doomu Serigne la, Serigne bi nekkoon ci Xaadim Gueye. Bii doomu Farouz la. Xaadim Gueye aussi tamit moo ma ko joxoon, Xaadim Jën. Moom it maa ngi koy nuyu au passage, vraiment nit ku baax la aussi tamit. Bi ma demee ba soxla ko rek daf ma koo jox quoi. Moom boole naa leen ñoom ñaar ñëpp ak mâle bi quoi. Aha.
Amaguñ fi porté ñoom ñaar ñi.
Si bii moo jur agnelle bu noir bi ci biir quoi.
Bu noir bi, borom robe noir bi.
Bii moom amagu fi doom waa. Bii moom amagu fi doom.
Ok, macha allah. Ah, macha allah champion. Ñu génnewaat ñaari femelle yu rafet ak benn jeune mâle. Mën nga leen présenter?
Waaw, champion métro. Donc femelle bu weex bi moom sam benn waay bu baax aussi tamit moo ma ko jox, bokk na ci yi ma recruter. Mu ñu koy wax Amassar, moo ma jox femelle bi. Moo tawloo ak mâle bi, jeune mâle boobu quoi.
Jeune mâle bi mu ngi si ñaata mois?
Mi ngi ci 2 mois et demi, mi ngi ci 2 mois et demi. Kële moom doomu kii la, ñaari doomu macha allah ñoo ko jur. Saoudien mooy papam. Ah, doomu macha allah tamit bu jigéen mooy yaayam.
Moom fu mu jógee moom?
Ñoom Pa Xabaan moo ma ko jox, Pa Xabaan moo ma ko jox. Aha, Xabaan kan, Pa Xabaan kan, waaw, Pa Xabaan kan moo ma ko jox, waaw, moo ma ko jox.
Baaxabaan kan bi yoroon saoudien. Macha allah.
Na dellu fa mu jógee. Lay mani wute naa, kon wute naa. Foogoon naa ne su ma la nee bàyyi nga bàyyi. Mani wute naa, léegi wute naa.
Waaw, macha allah Makhtar, mu mel ne nag borom kër gi lañ génne.
Waaw métro, kii moom mooy borom kër gi. Kii moom li gën a tax ñu gën a bëgg élevage, jàmbaar ji la, parce que tey dafa am lu bari loo xamante ni duñ ko dund gannaaw Yàlla kii la quoi. Moom mooy Atila, doom ci préfet. Yaayam aussi tamit mooy caatu yaay ki jur yaayam mooy caatu boy séeréer. Ah, toll ci 20 mois.
Mu ngi ci 20 mois.
Mi ngi ci 20 mois waaw.
Macha allah, bi mu amee ñaata mois nga ko recruté woon moom?
Bi mu amee 2 mois laa ko jënd. Sam benn waay Sangoone Gay, ma koy nuyu au passage, moo ma ko jaay bi mu amee 2 mois.
Mu mel ni booy présenté xar mi da ngay mel ni ku kontaan quoi.
Waaw, loolu am na, parce que kii tey ñu bari ñu ma xam ci élevage, kii moo tax. Tey ba ma dooree ci élevage daaw ma gis ku ne, mais kii tax na ba ku nekk laay gis fi mu nekk nii. Mooy Atila, fi mu ne dafa bokk ci man.
Dëgg la, mais ku wax maal tamit wax production, ndax li muy produire satisfaire na la?
Macha allah, macha allah, parce que ay taawam yu góor bi ma leen juddulu daanaka sax yow xam naa ne bi mu fi ñëwee gisoon nga leen. Bon, taxawuñu parce que nit ñi dañ leen doon sëqatoo. Te vraiment mi ngi def production yu doy waar, mi ngi def production yu doy waar. Boo xoolee añel yi ci biir rek xam ni moom macha allah.
Waaw, dëgg la, ku xam papaam xam préfet, xam maturation yi mu amoon tey, ndax loolu ci 20 mois yaa ngi gis tey sa xel mu ngi dal ci loolu.
Waaw, macha allah, macha allah, ñi ngi koy gis bu baax a baax, dafa xaw a doy waar nag.
Di kay daa doy waar.
Mais wax dëgg Yàlla, bi ma ko mujjee toise, xam naa ni li mu am jafe na trop ku toll ni moom ci âge am am ko. Waaw, loolu moom gis naa ko ci moom.
Comme ni ñu leen ko waxee woon ci buntu bi rek, tey ñu ngi seet si woon le grand champion Makhtar Fall. Makhtar Fall di jeune éleveur, mais mu ngi bay waaram bu baax a baax ci càmm gi. Makhtar, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax champion métro.
Waaw Makhtar, boo ñu mënee wax kan mooy Makhtar Fall rek, présentation.
Waaw, salaamaaleykum waa Thiès, salaamaaleykum bépp éleveur bu nekk Thiès, rawatina Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant yéen ñëpp, di nuyu waa Élevage TV. Bon, Makhtar Fall dafa nekk un jeune éleveur bi mu ci duggee yàggul nag dara. Bon, dëkk fi Randoulène, ang Serigne Fallou, nekk un jeune éleveur boo xamante ni vraiment bëgg élevage rek moo tax mu nekk ci quoi. Aha.
Macha allah grand champion, bu ñu mënee xam lan moo la boole ak élevage?
Waaw, élevage métro dama ci juddu, ndax kuy sa turandoo Makhtar Meng, ku ne xam na ko ci élevage. Kuy sa maam Alaaji Njaxat Gay, ku ne xam na ko ci élevage, rawatina ci fas. Kon man dama cee juddu, daan ci foo comme ni ko ñe éleveurs yëpp doon defee, bon ba nekk ci nii quoi.
Ah, macha allah, Ñu gis ni élevage fas nga wax. Tey ñu fekk la ci xar yi, nga yor ay xar yu rafet. Boo ñu mënee rappeler kañ nga dugg ci élevage xar yi?
Élevage yu xar yi maa ngi ci dugg diggante 2011 2012 ci laa ci dugg, mais boobu bi ma ci nekk ay ordinaire laa doon yor, ay ordinaire laa doon yor.
Ah, macha Allah Matar, nga dugg ci élevage bi di yore ay ordinaire 2011 nga wax.
2011 ci
Waaw, 2011 ak tey yàggul. Tey ñu ñëw fekk fi xar yu rafet nii. Parcours bi nan la demee Matar tey nga yor xar yu rafet yi nii?
Waaw, parcours bi mooy ni ko ñëpp di defee rek, parce que dañoo judd ci ay xar, nekk ci daan jënd ay xar di ko yarantu, di ko yarantu, dem ba amoon benn gétt boo xamante ni vraiment yoroon nañ ci ay xar yu xaw a sakkan. Biñ demee ba ci biir am sam benn waay bu ma daan jaay, moo ma daan jaay xont ak affaire yooyu, Amza Gueye, maa ngi koy nuyu. Daanaka bu ma duggee ci élevage bi laadum moom moo tax ma dugg ci, parce que daf ma mus a seet si. Bi ma seetsee, bon, gis ni sonn naa trop ci élevage bi, sonn naa ci trop. Ci la ma waxee nag ne ma comme sonn nga ci élevage bi, su ma sañoon da ngay jéem a dugg ci laadum yi. Bi ma waxee loolu nag, ma saytu ko, xoolaat li ma wax, dem ba benn moment nag ci laa commencé nag di commencé recruter ci laadum yi. Su ko defee bi boobu nag ci laa commencé jaay sama xar yëpp, commencé nag recruter par benn benn ba fii ma toll quoi.
Jaajëf champion, leer na. Tey bi nga war a commencé recruter, da nga am ñoo si waxtaanal wala da ngaa jug rek ni tey faaw mu am laadum? Tey ku gis milieu élevage bi tamit xam ne ay lignes ak yooyu da ci am solo, ndax yooyu yëpp xamoon nga ko ci?
Waaw, loolu am na, parce que fi ma daan fréquenté Malick Sall, këram laa daan nekk. Ku ne xam na Malick Sall ci éleveur u Thiès yi, këram laa daan nekk, doon ànd ak raxam. Bon, ci moom daanaka amour bi dugg ci élevage bi moom daf cee bokk, parce que dama daan dem ci moom toogaanu ko, xam nga, di gis ci moom ni muy doxalee ay xaram ak affaire yooyu, moo gën a tax sax virus bi dugg. Waaw, moo gën a tax virus bi dugg. Bon, ci laa waxtaan ak moom nag, ci la ma njëkk a jaay xar. Te bi may jaay xar ci xar bu góor la ma jaay, moom laa débuté sax daanaka xar bu góor. Aha.
Jaajëf champion, defe naa lu jafe nga def si nga gis éleveur boo xam ni dafa débuté si élevage laadum, njëkkee xar bu góor, mooy lu jafe. Ñu nuyu sunu grand Malick Sall bu baax a baax. Bu njëkkee tey continuité bi, yeneen sujet yi nga recruter, si nan nga leen recruter?
Waaw, sujet yi ma recruter, parce que bi ma jëndee mâle boobu daf fekkoon ay femelles yu ma yoroon, mais femelles yi ay demi sang la woon quoi, ñoom laa yoroon. Bi ñu demee ba benn moment ma xam ni kat dépassé naa fii, ma jaay yooyu dem ci Xaadim Jën, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nekk grand bu baax a baax. Vraiment tey jàppale na ma ci sama élevage, parce que recrutement bi may def, bi may commencé def ak fi ma toll nii yëpp ba ci xar bi ma mujjee jënd, daf ci taxaw bu baax a baax a baax a baax. Moom laa dem mu jaay ma xar, ma demaat ci sama yeneen gars yi ñu jox ma, ma débuté waat ñaari xar, boole leen ak mal bi ma Malick Sall joxoon. Ci laa débuté di ci doxal, di ci doxal ba nii quoi.
Ok, kon le grand champion, mu mel ni da nga doon croiser pour améliorer say xar. Te amélioration boobu nga doon def, ndax suusu xar yooyu am na ñu fi des ba léegi?
Non, source xar yooyu dara desatu fi, parce que biñ demee ba xam ni nag élevage bi dafa am fu mu toll ak lu muy laaj, ci la ñu génne yooyu yëpp. Comme expérience lañ ci am, ci la ñu génne yooyu yëpp nag, commencé nag dem nag continuer suñu élevage quoi. Xool grand yi nga xamante ne tey ñoo tëye élevage, ñu leen di nuyu di leen sargal. Ñooñu tey ñoo tax ba ñu toll fii ñu toll, parce que biñ demee ba génne xar yooyu ci la ñu commencé nag di recruter. Li tax ñu naan laadum ci la ñu nekk nii di liggéey quoi.
Dëgg la champion. Mais tey bi nga croiser, nan nga def ba mën a ràññale ni tey man lii may def nii peut-être mën na am mu yeex, faaw ma génn yi dem jëliwaat si ndaanaan yi fi nekk? Da ngaa xool, da ngaa dem visite wala da ngaa dem seetaani foire wala nan la demee noonu?
Waaw, ku nekk xam na ni éleveur yu Thiès gépp daanaka bu 6 heures musaana jot kër Xaadim Jën lañ daan fréquenté. Tey daanaka ñëpp fa lañ daan daje, te foofu yaakaar naa ne ku fay fréquenté, même boo amul xar di nga xam xar, te di nga bëgg xar, te di nga xam xar bu baax nu muy mel. Biñ demee ba ci biir xam li ñu yor ak fi élevage bi toll, ci la ñu nag commencé fekk am nañu jàngat bu baax a baax ci élevage bi. Ci la ñu commencé nag génn li ñu yor, dem xam nga dox ci pas à pas ba am li ñu soxla quoi.
Dëgg la champion, mais say wax dama siy dégg grand Hamza, dama siy déglu grand Khadim Gueye. Mu mel ni kon débutant bi dafa war a am ñu koy coacher di ko wan yoon ci élevage bi.
Loolu am na, parce que képp ku bëgg a dem di nga am ci ñoo xamante ni ñoom ngay xool ñu doon say référence, xam ci ngay xamee lu bari daal, ci ngay xamee lu bari. Parce que Amza, ku nekk xam na ni préfet ci Amza la nekkoon, Feu Rouge ci préfet la nekkoon, ku ne xam na loolu. Ku ne xam na ni Khadim Gueye mooy Khadim Dieng, ku ne xam na ni aussi tamit tey ku ne xam na ni xam nga xam na xar, parce que bu éleveur yëpp di dajaloo di ñëw sa kër, kon am na lu fa nekk. Loolu moo tax ba tey li ñu xam as néew ci ñooñu lañ ko xamee.
Macha Allah champion, boo ñu mënee dikkaatal ci recrutement yi rek, nan la doon demee quoi? Ndax xar yi ku ne xam na ni ay champion ñoo leen yor, ñu nekk ci ruq, nan la Matar Fall di def bay découvrir xar yooyu noonu?
Waaw champion, xam nga boo tolloo fenn bëgg ay xar, maanaam recrutement bi quoi. Da ngay dem, comme ñun dañuy def visite à chaque dimanche. Dañuy def visite, bon ci ngay xoolaale xar yi nga bëgg. Bi ma demee kër ku mel ni Pa Xaban, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal, pa bu baax la, ñoom ak Pa Oudé Diagne, yal na leen fi Yàlla yàggal, parce que pa yoo xamante ne tey jii dafa am fu ñu gunge ci élevage.
Dëgg la. Amiin
Vraiment ñi ngi yàgg, ñi ngi ñaan yàggal seen taxawaay quoi, vraiment.
amiin amiin.
Bon, bi ma demee gis fa benn xar, mooy doom saoudien bi, borom collier bu orange boobu. Ma waxtaan ak moom, vraiment mu defal ma ci xéwal, jox ma ko. Bi ma ko joxee sax dafa ànd ak tëb. Aha. Ku mel ni Khadim Gueye, doomu Farouz bi aussi tamit la même chose. Bi ma demee waxtaan ak moom, borom robe noire bi, waxtaan ak moom, vraiment mu defal ma ci xéwal quoi.
Mooy borom robe noir bi. Ok, macha
Xam nga ñoom dañoo baax, parce que bu ñu xamee ni da nga nekk un jeune éleveur bëgg xar, bon soo bëggee ci ñoom rek dañ la koy yombal quoi.
dëgg la,
Vraiment ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu, vraiment li ma bëgg ci ñoom ñëpp am naa ko te sonn ma ci quoi, vraiment.
dëgg la, macha Allah champion. Mu mel ni nag Makhtar da ngay jeune, tey option yu bari woon na nga choisir élevage bi, ndax li taxoon nga dugg ci élevage bi gis nga sa bopp?
Waaw, macha Allah, gis naa ci sama bopp bu baax a baax a baax, parce que élevage bi tollogoo fenn tey, façon éleveur bu nekk, façon éleveur bu mag bu nekk nga koy gis, loolu rek dafa neex quoi, loolu rek dafa neex. Relation bu nice, xam nga, vraiment am nit ñu baax ku mel ni yow ak gars yi, vraiment loolu rek dafa neex quoi. Te xamante wuñu woon, kon tey élevage moo tax ñu xamante, kon loolu rek dafa neex quoi. Loolu rek dafa neex.
Dëgg la champion, ñu ñëw fekk xar yu rafet na, toppatoo bi yombul, xont bi yombul, tey nan la Makhtar di gérer loolu noonu?
Waaw, foofu tamit dama ciy sant sama boy Alassane, ndax bàyyiwuma ma wéet ci, ndax jàppale na ma ci bu baax a baax.
Dëgg la,
Xar yi bu ñu setee, boy Alassane la. Xar yi bu ñu lekkee, Alassane la. Kon vraiment moo ma ci jàppale bu baax a baax, moo koy ñaanal bu baax a baax, di ko santaat, di ko gërëm bu baax a baax, moo ma ci jàppale bu baax a baax.
dëgg la champion. Boo ñu mënee dikkeel, ndax xar yi am na ay jafe-jafe yoo xam ni tey mën nañoo jàpp ni suñu association yi ñu nekk mën na koo gérer, wala nguur gi mën nañ see teg loxo, ban message ngay lancer que éleveurs yi war nañ faa taxawoo quoi?
Waaw, tollaguma foofu nag, amaguma ko, amaguma tolof tolof, mais daal ñi nga xamante ne ñoo ŋànk élevage Sénégal laay wax, ñoom vraiment nañ ñi ngi leen di ñaan ñu taxaw élevage bu baax a baax, parce que élevage bi ñi ci nekk dafa bari, bari na ñu bari ñoo xamante ne tey dañoo bàyyi seen liggéey téye élevage bi. Kon ñoom ñi ngi sàquwaat ñaan ñu jàppale ñu ci élevage bi ba mu yomb trop, ba ñu gis ci suñu bopp bu baax a baax a baax.
Waaw champion, buñ ku wax élevage nag wax foire, tey ku yor sujet yu rafet yu mel nii aussi tamit ñu ngi lay séentu ci foire, ndax li passé mosul ngaa exposé benn foire?
Benn yoon laa mos a dem foire, te 2018 la, foire rëy 2018, te boobu daanaka sax tollaguma fii. Ci laa commencé di doog a dugg élevage, te bi foire bi desee 2 jours sax ci laa ni damay dem foire.
Foire.
Boobu maag Abdou Tall ñoo bokk benn box, mu indi ñaari xar, mu indi ñetti xar. Ñu nekk ci am ci tuuti expérience, jàngat ci lu bari. Boobu laa doog a dem, laay doog a dem ci foire.
Foire.
Boobu ba léegi demaatuma.
Dëgg la champion, nga dugg ci foire bi, soog a dugg ci xar, soog a dugg foire. Tey bi nga ñëwee ngeen wàcc, nga gis say xar, gis xaru gaa yi, ban jàngat nga def?
Dama kontaan, dama kontaan parce que xam naa ni fi ma teg sama tànk foofu la. Parce que bi ñuy wàccee suñuy xar, am na ñoo xamante sax dañoo daw, parce que foogoon nañ ni ay xaru fala fala yooyu la ñu indi quoi. Mais bi ñu wàccee suñu xar ba dugal ko suñu box, wax dëgg Yàlla xam nañ ni ñun ñi ngi ci yoon bi te ñi ngi liggéey. Te ku xool Abdou Tall, maa ngi koy nuyu, sama waaju baax, Ku ko xool xam ni tey jii fi mu toll ci élevage, xam ni liggéey na bu baax a baax. Man it maa ngi ci yoon vraiment, bëgg a toll fu gaa yu baax yi toll.
Macha Allah champion, kon muy mel ni éleveur bu ndaw bi dugg foiram, xool niveau am ak niveau champion yi fa nekk, muy mel ni da ciy baax quoi.
Ci bu baax a baax. Parce que foire lu tax mu baax, tey di nga xam fi nga toll, di nga xam li nga war a liggéey, di nga xam fi nga war a yegg. Waaw, jàngat nañ ci bu baax a baax. Sama première foire boobu jàngat naa ci bu baax a baax. Te bu ma fàttalikoo foire boobu, dañ koy waaj 2 jours avant la ñu ni dañuy dem foire, man ak Abdou Tall ci la ñu adhéré 2 jours avant. Ci 2 jours yooyu, je me rappelle très bien, maal bi ma doon yóbbu, ma dem këppal ko, loolu du ma ko fàtte mukk, ma dem këppal ko repas bi pour mu lekk gën a duuf.
Dëgg la.
Fa la jaare fër, du ma ko fàtte mukk.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, mais yooyu yëpp après jàngat nga ciy am.
Expérience lay doon.
Expérience lañ ci am bu baax a baax a baax.
Waaw, jaayef champion, mu mel ni nag foire bi ñëpp di xaar nag muy foire bu mag bi, muy foire u Rëyit bi, bokk ci foire yi gën a mag Sénégal. Tey ngay doomu Thiès, yor champion yu mel nii, bokk Rëyit defe naa wala?
Waaw, maa ngi ci réew.
Waaw, kon tey du 17 mai la au 24 ah. Ndax Matar Fall mu ngi waaj foire Rëyit bi?
Waaye ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj ndànk-ndànk quoi, ñu ngi koy waaj ndànk-ndànk. Ndax ku nekk ci élevage yu Thiès, même bu fekkee yoruloo xar yi nga bëgg a yor, war ngaa dem ci foire bi, parce que fête la, fête internationale la sax laay wax. Parce que foire gëj naa am. Kon bu ñu tolloo fi nga xamante ne tey ji ubbi nañu affaire Covid bi fi amoon, yooyu yëpp ubbi nañ ko. Tey Thiès war a nekk région bi njëkk a dalal foire. Kon tey yaakaar naa ni képp ku yor xar war ngaa jéem a bokk ci foire boobu quoi.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla nag ñu yegg ci jàmm ak salaam.
Dëgg la, macha Allah, Yàlla nañ si yegg ak jàmm.
Amiin.
Mais tey bu ñu duggee si Rëyit, faaw ñu xuus si tuuti. Ndax tey da ngay membre Rëyit, ndax tey association bi, ni muy doxee si dëkk bi, ndax éleveurs yi ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax?
Waaw, Rëyit damay tàmbali di nuyu suñu président Khadim Olam, teg ci Papi, teg ci képp ku nekk ci kii bi, groupe bi rek. Ñi ngi lay nuyu, di la sant, di la encourager, ndax ñoom yaakaar naa ni biñ fi nekkee yàggul, mais ku nekk xam na ni tey élevage Thiès dox na, te ñoom dañoo bokk ci ñu koy doxal. Vraiment ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, bon vraiment di leen encourager bu baax a baax, tax di leen wax ni fi ñu teg seen tànk foofu la quoi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, vraiment macha Allah daal, macha Allah.
Jaayef champion.
Jaajëf.
Mais may laaj aussi, lan mooy secret Matar Fall par rapport ak relation am ak éleveurs yu Thiès yëpp? Turu koo tudd rek lu nice lay wax ci Matar Fall. Matar Fall aussi, turu koo tudd rek lu nice lay wax ci kooku noonu. Lan mooy sa secret?
Xam nga, mooy li ma lay wax ci ñi tey élevage tey. Ku mel ni Papi Dieye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax dafa nekk koo xamante ne tey jii yaakaar naa ne ñu bari ñu bëgg élevage moom daf cee bokk, parce que dafa am lu mu joué ci élevage yu Thiès. Tey boo xoolee rassemblement bi ñuy def chaque jour, loolu day dem ba nga xamante ni da ngeen di bëggante quoi. Loolu la, da ngeen di bëggante. Tey boo toogee benn jour demuloo ci gars yi sax da lay manqué. Loolu mooy waral connexion bi di am ba nga xamante ni ñëpp ngay séqal jàmm, ñëpp ngay yéene jàmm, ñoom aussi tamit noonu lañ koy yéene ci yow. Loolu rek la secret bi, loolu kese la, du leneen.
Beneen bi aussi, sa gis-gis ci élevage u Thiès. Tey Thiès am na fu élevage am tolloon, mu mel ni gars yi dañoo ñëw jaay leen doole, jënd xar yi yóbbu. Tey ñu gisaat ay jeunes yoo xam ne yu mel ni Matar Fall ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi liggéey liggéey yu mucc ayib. Tey sa gis-gis foofu lan la?
Waaw, xam nga loolu d'accord, parce que buñ nee laadum ci Thiès la soqeekoo. Kon képp ku bëgg laadum bu baax, gars yi dañ daan ñëw di ko root see fii. Léegi ñun ñi nga xamante ne nag dañoo toll ci élevage bi nekk ci, tey ñun ñoo war a xeex lépp lu baax lu nekk ci élevage tey mu des Thiès.
Dëgg la.
Tey ñun loolu la ñuy xeex. Te ñi jiite élevage yu Thiès vraiment ñi ngi ciy jàppale. Ñi ngi ciy jàppale bu baax a baax a baax a baax. Parce que boo xoolee élevage yu Thiès dox na bu baax a baax. Dox na bu baax, macha Allah, dox na bu baax. Loolu la.
Champion, mu mel ni sànq da nga ne ma maal bi bi muy am 2 mois nga ko recruter.
Laa ko recruter.
Mais tey lu tax champion nga ñimee jël sa xaalis di ko dugal si ay sujets yu am ay 2 mois, ay 3 mois, ay 6 mois, te bàyyi woo bañ confirmer? Ban secret nga am foofu noonu?
Waaw, xam nga affaire bi amul secret, parce que xar bu juddu des fois yaakaar rek nga ciy demee. Te am na xar yoo xamante ne da ngay xam ni am nga ci yaakaar ni kii dinañ doon champion, parce que xar yi may recruter yëpp, su ma koy recruter dinaa ci waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal, ñu conseiller ma ci tamit. Te vraiment loolu mooy tax aussi tamit ma am sañ-sañ Ak yaakaar dugg ci loolu la quoi.
Conseil yooyu noonu nit ñi di la conseiller, ñu ay ndaanaan, ay champion, tey boo ñu ci mënee may rek, ci yenn base la conseil?
Waaw, conseil yi, xam nga loo gis ci àdduna rek, boo ciy dugg di nga waxtaanal ñi nga war a waxtaanal. Tey ku ci nekk bu xalaatee wax la, di nga xam li fi ne. Noonu lay demee quoi, di nga xam li fi nekk, xam nga xool li gars yi wax ak yow li nga teg sa bët ak li nga gis, ci ngay sukkandiku ba dugg ci quoi.
Waaw, macha Allah champion. Tey buñ dikkaatee rek di la laaj, fan nga teg sa bët ci élevage bi?
Waa élevage moom, wax dëgg Yàlla, ku ci nekk di ci góorgóorlu, di ci def loo xamante ni tey jii yaakaar naa ne doo ko def ci dara. Li élevage bi li nga ciy def, yaakaar naa ne man du ma ko def ci lenn. Kon am na fu ma teg sama bët, parce que tey champion yi nekk Sénégal, fa ñu teg seen bët ba yegg fa, man fa laa teg sama bët. Te vraiment bu ma sañoon aussi tamit, fa ñu toll damay toll fu ko raw. Yombul nag, yombul, mais ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax.
Dëgg la champion, mais lan nga jàpp ne moom mooy maye loolu? Tey Matar ay ordinaire la doon yar, croisé, tey mu dugal laadum, tey nee na fi mu teg bëtam mooy fi sam ndaanaan yi nekk. Lan moo koy maye nga yaakaar?
Waaw, li ko maye mooy gëm sa bopp, liggéey, xam exact élevage bi fi mu toll, parce que des fois foog ngay génn di xool fi gars yi di li gars yi di liggéey quoi. Foog ngay xool loolu, xam nga xam fi élevage bi toll. Boo xamee fi élevage bi toll rek, di nga xam fi xar yi nekk. Noonu la demee ba su boobaa di nga xam exact li fi nekk, te boo xamee li fi nekk rek doo juum. Loolu la quoi.
Dëgg la. Am ñu gisaa ne tamit tey élevage bi si kër nga koy defee. Ban rapport la xar yi am ak waa kër gi, ak waa kër gi tamit nan la ñuy dundee ak xar yi?
Waaw, kooku moom wax dëgg Yàlla dama ciy jégalu sama waa kër bu baax a baax a baax a baax, parce que ku nekk xam na ni xar ci kër dafa metti, dugg bi ak génn bi. Mais damay sant Yàlla ba nga xamante ne tey jii ñi ma dëkkal ñoom ñëpp dañu xam lan mooy élevage, dañ ci nekk, dañ ci nekk, parce que ku yabu xam ku nekk di nga xam ni xar dafa bari bruit, dafa bari dérangement. Mais damay jégaluwaat sama waa kër, di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla nag vraiment li ñu Yàlla yéene ci élevage bi, Yàlla may ñu ko ba ñu teral leen ci ñoom.
Amiin, macha Allah. Mais tey buñ dikkaatee nag ñu gis xar yi rafet trop, mais buñ bëggee topp yëpp day rafet. Mais Atila tey buñ mënee dikkal si Atila, toppatoo bi nan la demee, lan lañ koy xontee, par ñaata jour la ñuy sang? Tey ñu ñëw tamit fekk box yi rafet trop, macha Allah, toppatoo bi boo ñu ci mënee dikkal bu baax.
Waaw, toppatoo bi moom comme ni ñuy toppatoowee xar yi rek la. Bon, man dafa am foo xamante ni man noonu laay dundee sama élevage, mooy man dama bëgg xar bu set, xar buy lekk ba suur, xar boo xamante ni vraiment foo ko fekk rek da ngay xam ni macha Allah am na toppatoo quoi. Man moom daanaka loolu laay dund quoi. Chaque jour sax gars yi dañ may tooñ naan ma: "Matar, li ngay sang xar dafa bari, li ngay sang xar dafa bari." Mais demewul noonu. Man maa bëgg xar boo xamante ni tey foo ko xoolee rek xam ni xar mi am na toppatoo. Man noonu laay dundee.
Macha Allah. Éleveurs yi nag parfois dañuy am problème xont. Waxuma problème mu jënd ko, mais problème mu ban xont la ñu war a xontee seen xar.
Waa métro, foofu dama ciy def benn point, parce que ku nekk xam na ni jamono ji fii mu toll métti na trop ak Covid bi. Tey waxuma la sa bopp rek dundal ko dafa métti, waxatuma la nga boole ko ak ay xar. Vraiment métti na trop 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 trop. Loolu moo tax sànq ma ne la tey ñi ngànk élevage ci Sénégal war nañoo jàppale waat bu baax a baax a baax ba affaire bi yomb ci ñëpp, subventionné lekk xar yi ba mu yomb ci éleveurs yi trop. Parce que ku nekk xam na ni élevage dafa bokk ci àdduna, dafa bokk ci àdduna te dafa yor àdduna aussi tamit. Vraiment foofu maa ngi ciy ñaaxaat ñi ministère bi yor wàllu élevage, ñu jàppale ñu ci bu baax a baax ba ñëpp mu oyof ci ñoom quoi.
Makhtar, macha Allah, daa mel ñu ngi waaj a tàggatoo. Lan ngay tàggatoowee ak lan ngay wax tey ci Élevage TV seet si bi ma seet si?
Waaw, kii champion métro, vraiment yéen moom mention spéciale waa Élevage TV. Vraiment tey élevage Thiès fu mu toll tey bokk ngeen ci ñi ko doxal. Vraiment ñi ngi leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla nag seen télé bi doon number one ci élevage u Sénégal. Vraiment ñi ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax. Vraiment di remercier aussi tamit particulièrement sama waa kër, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax.
Ndax sonal naa leen trop ci élevage bi. Di remercier Malick Sall, di remercier Abdou Tall, Kulim Dioum daal. Vraiment maa ngi remercier sama gars yi nga xamante ni à chaque dimanche man ak ñoom ñooy ànd di wër xar yi. Vraiment maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. Vraiment kontaan naa trop tey ba ngeen ma dalalee quoi, kontaan naa trop. Di remercier aussi tamit sama benn frère muy Mambala Mbaye. Moom fu ma nekk rek mu nekk ci, jàppale na ma ci élevage bu baax a baax, moo Pape Abdou Gueye ak suma frère bi nga xamante ne tey élevage bi tamit moo ma ci épaulé, muy Pape Momar Fall. Vraiment moom it maa ngi koy ñaanal di ko sargal bu baax a baax. Vraiment kontaan naa trop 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 trop. Di ñaan Yàlla élevage Thiès ca kaw ca kanam. Kontaan naa, merci.
Waaw, macha Allah, mbokk internet yi, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, mënuñoo ñëw fii ba dem te duñu interroger Malick Sall. Tey da ngay dégg Makhtar Fall saa buy wax rek faa mu tudd Malick Sall. Tey moo tax relation bu nice rek moo am solo. Tey Malick Sall ngi nii toog di sunu grand bu baax, moom tamit bu relation bu amoon nu mu demee tey Makhtar Fall fàtte na ko. Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay yéen ñëpp, di leen ziar, di leen nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw Malick, bëgg naa la bu baax. Mu mel ni Makhtar mënut a tudd début élevage am te du la tudd. Lan moo waral lool?
Waaw, parce que Matar élevage sax boolewuñu. Matar sama frère la d'abord, daan ma fréquenté vraiment. Moo tax bi mu nee ma dafa bëgg yar, ma ñëw këram fekk fi ay xar ordinaire, man ko vraiment génne lii nga bàyyi ma jox la xar yeneen quoi. Waaw, pratiquement ci laa ko jox parmi ay sujets yu bien, mu démarré ci.
Mu mel ni li nga ko joxoon dafa barkeel. Tey Makhtar ba nga ko joxee sujet ba tey, mu mel ni aussi comme li nga wax sa frère la noonu, bàyyi woo ko, da nga ko topp di ko coacher, di ko wan yoon ba tey mu toll fii tey. Ba tey ñu koy defee émission, mënuñu laa bañ a jël pour nga def ay témoignages ci Makhtar.
Waaw, parce que nag vraiment jàmbaar la. Xam nga nit jox nga ko sujet yu baax, vraiment mu dem quelque temps suuxe, ndax mook samay rakk laa joxandoo ay xar, ñoom Lamine tamit moom ma jox leen ay xar. Mais fi mu toll nii moom lance bi mu ci am nii, man vraiment bett na ma sax. Jàmbaar la ci côté yëpp, dëgg Yàlla macha Allah, jàmbaar la ci trop trop. Te nag xar yi amul frontière, kenn moomu ko. Ku liggéey rek te sellal liggéey liggéey, incha Allah di nga gis résultat. Te vraiment résultat yi ñu ngi commencé santé tuuti tuuti, mi ngi ñëw ndànk-ndànk. Li ñu bëgg daal mooy ngeen ñaanalal ñu ko rek quoi.
Waaw Malick, tey lan ngay conseiller sa frère bii di Makhtar depuis début am yàggul ak tey niveau bu mu egsi, ak tey moom nee na fi ndaanaan yi bëgg a toll si élevage fa la bëgg a yegg, lan nga koy conseiller?
Waaw, li ma koy conseillé mooy lentement et sûrement, parce que élevage du jeex. Ñun ñooy dem ba màgget bàyyi ñeneen jël. Moo tax da ngay def ndànk-ndànk, incha Allah moo gën quoi. Te dina ñëw.
Ok, jaajëf la grand champion Malick.
De passage, comme dégg nga ma micro bi, ñu sant bu baax a baax a baax les anciens. Waaw, ñi nga xam te ne ñoom ñoo tax tey jii ñu nekk ci élevage bi, ñu ngi leen di sant, di sant ancien bureau bi, di sant actuellement ñi fi nekk, ndax ñu ngi jàpp bu baax ci élevage Thiès.
Dëgg la. Jaajëf mbokku internet yi, comme ni ngeen niñ leen ko waxee woon rek, tey ñu seeti woon champion bu mag muy Matar Fall, fekk fi ay sujets yu rafet macha Allah, waxtaan ak moom waxtaan bu neex a neex a neex. Waa di nuyu waa Thiès yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu équipe bu Élevage TV bu ñu àndal ñëpp. Ku lim rek da ngay juum.
Mais duñu tàggatoo nag te sant ñu leen bu baax yéen tamit. Parce que liggéey bi ngeen def ni lu am solo la ci élevage. Parce que tey jii Matar di ngeen ko yóbbu fu mu àggul woon. Waaw, loolu lu am solo la ci élevage, te yéen a ngi koy def. Di ko def nag defin bu am solo. Xam nga ni di nga def dara sax ci tâtonnement du kii, mais yéen a ngi koy def teg ko ci axe. Je vraiment maa ngi leen di souhaiter continuation bien. Merci beaucoup.
Merci le grand. Waaye bëggee équipe bi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay wér. Kenn rek laay tudd, su ma ko tuddee rek mel ni tudd naa ñëpp, muy suñu papa, suñu président, suñu ñëpp, muy papa Zandoy, di mag bu ko neexoon toog kër ga xaar ñu dem ñëw, mais dafa ñëw gunge ñu, teete ñu, dañuy wan yoon. Ñu ngi koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér, fekk ak tal. Waa di bëggee gaa yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Jaajëf.